À l'initiative pour l'irrigation au Sahel, PARIS.
Dañ ko rafetlu, donc am ci nag yaakaar bu rëy, parce que li Sénégal di dund actuellement du loo xam ne mooy régler problème mu mbay mi. Ñaari ay difficultés yu bëri moo ci nekk. Benn mooy taw bi rek, donc di bay rek pour yaakaar taw mënut a régler, waaye ndox yi dafa bëri, ndoxam taw rek du ndox, donc yaa ndox yi bëri na. Il faudrait que ñu am ay solution ci ndox yëpp ñu mën leen a utiliser. Ñaar, en tout cas pexe yi mu ñuy proposé, am nañ ci yaakaar ne mën na régler, parce que boo nee donc da ngay yaatal irrigation, maanaam mbay, faire en sorte que fu ndox nekk nga mën koo capter, mun koo jëfandikoo noor ak nawet. Donc loolu solution la. Waaye aussi système bi muy proposé nga xam ne ay solution yu bëri la, ay type d' aménagement yu bëri la. Waaye aussi li ci bees mooy surtout li ñuy waxtaanee te nga xam ne mooy cadre de partage de connaissance. Xam nga, loo gis am na ku ci am xarala. Bassin arachidier bi ma nekk, pratiquement mbayam ceeb, mbayam kii, lu fa bees la. Donc lu demee ni cadre bi ak réflexion yi, partage de connaissance yi, dana permettre ñu mën a gaaw dem dox bu gaaw, maanaam xool li nga xam ni donc am na ay acquis yoo xam ne am nañ ko fenn, donc ñu mën cee profité, mën cee avancer. Moo tax véritablement lii lu ñu rafetlu la te am nañ ci yaakaar bu rëy.
Foofu ci bari bassin arachidier bi ngay wax, est-ce que yéen a ngi fay gis njëriñu PARIS?
Mi ngi ñëw, parce que xam nga bassin arachidier, Debrela moo ko fa nekkal ak ANIDA. ANIDA déjà installé na ay ferme ca avec le PARIS, mi ngi compter renforcer leen pour que donc lañ doon def mu gën a am solo. Je crois que loolu léegi tey ñu.